Ga ñaw, waaye moom sañse nga di. Mooy yow sa tissu bi rafet na di. Ah, tubaabe nga, man de xaw ma jinne laa la foogoon, xaw ma rab. Ak sa musóor bu rafet bii. Yow sa sëba bi dafa rafet sax. Ñaw, na nga def? Yow la kan?
Borom kër gi.
Ñaw, naka jekk kay mën a ñaareel xaritu jëkkëram lay doon. Ba ma la xoolee xoolaat la rek laa ne yow mii yaay ñaareel xaritu jëkkëram. Toogal fii, sa kër la, am nga fi nekk, am fi pantere. Yaa ngi sañ sa tubaabe, li nga soo ngi rafet, sa sëba bi rafet bi ak sa musóor bi. Naka jekk kay mën a kii ñaareel la. Xoolal li nga sañ ci kaw ba ci suuf. Ñaw, kuy àndal daal da ngay ànd ak kuy daal.
Waale dafa takk jabar.
Ah, yow yëgoo tontoo Waale takk na ñaareel?
Man raqam, man mee Rama, ma bokk moom ndey ak baay, yëguma ko.
Yaa tontoo Waale yéen a bokk ndey ak baay?
Waaw.
Mu takk ñaareel te yëgoo ko?
Yaa ma ko yëgal de.
Ah, yow nooy bokkee ni ndey ak baay tam takk ñaareel te waxoo ko, yëguloo, yëgoo ko?
Waaw ma chérie, lii nag la nii nga mën a wooree, nga def sa robe bu mel ni jàmm. Ah, yow ba nga doon si mbedd dajewoo ak ay nit xanaa?
Yow de xam nga ne lii sama yëfa.
Toujours nii.
Sans rek lay def, waaye mbaa xam nga ne dama la mere.
Mais
bu baax. Yow ñu lay takk, war naa ko mën a gis ci Facebook asu. Man ak yow ba ñuy xale ñuy ànd defandoo lépp. Jànk, mere naa la.
Oui ma, li nga wax lépp dëgg la, mais yow xam nga sama jikkoy papa. Sam papa kenn du la wax jikkoom. Sam papa tey dañoo ñëw waxtaan si tey, sam papa mu ne tànk takkul noonu duñ fa jógee.
Waaye nga woo ma, nga message ma, ba portable amee ba tey kenn sonnul.
Waaw, loolu de am na moom.
Lii métti na ma torop. Man ak yow ba ñuy xale, te xanaa xamoo ne maa yor sa cumukaay.
Yow de yaa ma ko yëgal. Ah, Aïcha.
Mi ngi ci biir. Ah.
Wala dafa takk ñaareel.
Waaw, takk na ñaare kay. Boo ko ni ndey ak baay mu takk ñaare te waxu la ko. Ah, yow de war ngaa xoolaat sa bopp. Ah, ay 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 ay, bari wax de baaxut.
Allo, waa yow daal man ma pare bu yàgg ba toog di la xaar xaar. Entrée. Ii.
Waa chéri Coco.
Waa amoore.
Ni nga defeti nii?
Xanaa di bëgg a dem benn tudd bu ndaw nii rek.
Ni ngay demee ci tudd?
Man mii baa duma yàqal sama bopp yi. Man sama tañax tañax gii di telli telli. Ay waay, moom xanaa mu dugg rek bañ a wax dara Aïcha. Waaye li man de danañ ma dàq rek. Xaaral ma jóg wallaay dem yeggale ci sama fomp bee. Man damaa xamul sax man lan moo ma génn loo te am lu ma doy nag, wax dëgg Yàlla nag. Ah.
Ah, dafa baaxul.
Boo dem borom ngénte lu muy def?
Ayee, toogal xaar. Allo, daal di sama chéri ma seet si. Rakkuwaani, xam nga man dama koo nopp. Eh, waa jiitu ko. Eh, ci kanam dañ ko kumpa torop.
Waaw, dafa leer.
Lay takk ñaareel. Yu baax nit ñi man la ñuy wër.
Dafa leer, wuy ma.
Waaw.
Yooyu noonu. Yu sew yooyu may dégg.
Yooyu lay defar yeneen.
Si bim réew nii.
Yow it foo ne?
Ak ma nekk ñaareel xaritu jëkkëram.
Xam la moo may daan sa jëkkër ji. Ba ma ko gisee dama tiit. Dangaa am góor. Coppati sambay naaram bi.
Wuy.
Amut. Ci. Wuyu ma. Tànn nga nag.
Wuy ma.
Ah.
Xam nga nag instant bi lan laa bëgg nag.
Déedéet.
Damaa bëgg ñu ràcc def ndogu bu ni bu mel ni jàmm. Tey moom laa bëgg.
Doom ndey, dama laa mere, damaa ñëwoon pour xuloo si.
Ay.
Bàyyi ba beneen yoon nga invité suñu chéri ma soog a ñëw yow it.
Ay yow ëpp naa de.
Bàyyi noonu rek yow it. Defal li ma la wax, bàyyi rek ma dem. Soo invité suñu chéri nga invité ma ma ñëw.
Ay waay.
Bàyyi rek.
Ba nii nga may def nii.
Bàyyi rek ma dem ba beneen, damaa yàkkamti. Dinaa fi ñëwaat indi la sa cumukaay. Baal naa la gunge bi nag.
Ah, kon baax na. Nii la nit lu nekk sa biir xol danga koy génne mu jeex si yow. Lii mooy nit toujours, moom nag nii la mel nag.
Xadi.
Na papa.
Xadi.
Na papa.
Dikkal bi. Kii di génn ni kan?
Waa chéri, xanaa namm la bay wër di la yàq. Gis nga fan yi nag moom ku la yàq rek bu ko wëri man la, ndax namm gi ma la namm.
Moo tax ma am fulla nag ñëw nag, comme si gisuma la dégguma la, danga daan toog indi ma suukaru koor, ma am fulla fayda ñëw jël si ko.
Ñëw.
Am fulla rek laa def.
Na mel ni mi ngi ci say loxo de.
Waaw, li may dégg nag.
Jàmm.
Ah, maa ñëw léegi sa jànk bi jaawale ma ak ñaareelu waale.
Chéri, dëgg la de, waaye nag sama ñaareel su meloon ne yow dara duma ci metti. Wally daal moo fekk xale bu tojagul ci nen mu takk ko.
Kii di génn ni kan?
Papa, ki nii ne la.
Moo sa xarit boobu?
Waaw.
Moom dafa am jëkkër?
Déedéet.
Xadi, ñi gàmm ak ñi ras dem bokkuñu. Jigéen bu ne ci buumu sëy ak jigéen bu sëyul bokkuñu. Dafa am lu la war, da nga am jëkkër, am na loo xam ne waru la. Bis bu ne ma wax la ko, wax naa ba tey, def yaramu nen di wër pénc mi, ñu lay tàccu, kenn dong la jikk fasu naaru góor, waaye jugul jigéen. Rawatina nag jigéen boo xam ni da nga nekk ci buumu sëy, dugg génn, waroo jël sa tànk bi def ko ni bargalub maabo. Loolu waru la. Fu ne nga dugg fa, ku ne nga am ak moom affaire. Góor ñi tey dañ lay jël tàngal balbastik ku màcc taxamtiku jox sa morom mu màcc. Loolu du sa cër.
Waly de ñaareel bi du ndey, du baay, du nijaay. Waly dafa dem bu luwee ji ña ko takkali ji. May wax yow moom sa jonge moom dina la rey, nga naan sama ñaareel garaaw.
Man de bul fàtte ni ay kilifa ñoo ma takk si, nga ñëw ndokkeel si ma, fon ma lu neex. Man damaa yaakaaroon ni sax dangaa demoon ndokkeel ji jaar sama kër.
Ndokkeel wala yow da nga déggoon li ma la wax? Ndey yëgul, bàyyi yëgul, Waly dafa luwee ji ñi ko takkali.
Àddina amul solo, wujje du dara, bokk wërsëg rek la. Man dama am ay doomu baay. Waly bu takkul woon kii sax, man dinaa ko takkal.
Waaw.
Ah, sëy nañ lu yàgg, mënuñoo am doom. Kër gi li muy rëy rëy, doom jooyu fi, muus neewul ñee. Su ma ko takkaloon, bu kooku ñëwee jur fi doom, may sang di boot di couche. Comme nag demeewul noonu, xale bi bu ñëwee jur fi doom.
Ca waroo dugg ci milieu yu mel noonu. Xadi, sa yaay fa mu tegoon tànkam, foofu laa bëgg nga teg fa sa tànk. Sëy naa ak moom ay ati at day, musuma def lu ma naqari, musul tàngal sama xol. Fu ma ko fekk fa laa koy bàyyi, fu ma ko bàyyi woon fa laa koy fekkaat. Lu ma am doy na ko, lu ma ñàkk muñal na ma ko ba mu dem barsàq, te dafa làq sama ngërëm. Fa sa yaay tegoon tànkam, foofu laa bëgg nga teg fa sa tànk. Da nga xam ne nag jigéen nga boo xam ni da nga am jëkkër, am na loo xam ne waratu la.
Bu dee jigéen ñu tuddee ma ko, bu dee góor ñu tuddee ko sa papa rek, ñu koy woowee petit papa.
Waaye dofoo wala sa jonge gi moo la topp nii rek? Chéri, kan moo la wax ndax Waly ki mu takk dina jur doom ba ngay yaakaar turandoo nan ñu tuddee ma tuddee sama papa doom?
Xale la de.
Xale ba ci lan? May mu naan bu ñëwee ma am ci turandoo, sa papa am ci turandoo yi, petit papa, maman, papa.
Waaw, lenn rek laa lay ñaan, soo demee bul wax yaay, bul wax papa, bul wax kenn, ndax man dama bëgg Waly, bëgg mu bëgg ma bëgg ko.
Leen de laa la yégal, Waly ku munti takkit, sama xol bi jël nga fi place ba pare, ndax danga fi am canapé or ak njegenaay jamaa. Sama gàcc gi nag moom Yàlla bu ma topp yow ma xiyaam.
Àddina amul solo, wujje daal du dara, bokk wërsëg dong la.
Lenn de laa lay wax. Munti takk du ma ko bëgg, man maay dem sama
Chéri, loolu de mooy géej am na ndox.
Maay dem.
Eh, nañ àndandoo ma def la sa suukaru koor, ma génnaale ko sax man.
Téléphone yu bëri yi sax warul téye seen téléphone, xëpp xëppal, wax gaaruwale, way. Génération tête baissée, génération tête en l'air. Kañ la ñuy am xam-xam ba xam nu seen yaay doon sëyee? Génération tête baissée, génération tête en l'air, kañ ngeen di sàkku xam-xam tabax réew mi? Parce que doo leen concentré wu foofu. Bugguma la fa gis. Da nga am jëkkër ci jigéen buy sëy Ak jigéen bu sëyul bokkunu. Dafa am lu bëri loo xam waratu la, du sa mission. Yaa ngi may dégg? Lii ma waxtaan ak yow nag, tey laa koy mujjee wax. Am na loo xam buutuma la ci gis. Yaa ngi commencé yëngal sama xol de. Waaw, kon nag maa ngi yem foofu. Waaw, an sa bàjjan?
Mu ngi ci biir.
Waa lagal lagal.